Li nga xam ne tàmbaloon nañ ko démb, muy leeral ba agsi ci xisab Seydina Yusuf, mu guddoon loolu, ñu far tëj ko ci bi ko mbokk yi waralee mbaam mi. Mbaam mi ñu ko waral nag, bi mu agsee ba ci biir ci àll bi foo xam ne bàyyi mënatu koo dégg, ñoom ku ci nekk bëgg a faj sa mer ci moom, tooñu leen sax, waaye xëy na ni Yàlla def Seydina Yusuf moom moo leen neexut. Ñu ne kon nañ fexe génne ko àddina benn yoon. Moo tax gis ngeen ci biir uqtulu Yusuf, na ngeen ko rey wala ngeen sànni ko ci suuf soo xam ne baayam dootu ko gis. Bu ginnaaw ba li ngeen bëgg ci seen baay da ngeen ko mën a am, ndax bu ko gisut rek yéen ci yéen lay jàpp, ndax mënatu a jàppi doomi keneen. Bañ demee ba di ko bëgg a rey, ndax am na ci ñoom ku yóbbaale woon paaka, am ku ne loolu de duma ci ànd ak yéen mu ko rey gi, ndax xam naa ne yàgg-yàgg toor bi ci sama kaw lay tegu, ndax maa mag ci yéen. Am na ñu ne Yahuza la, am na ñu ne Laawi la. Ñu ne kon nañ leen ko sànni ci ab jubb ak bën. Foofee bañ ko fa sànnee def na fa ab diir. Seydina Jibril daana ko wéetali lu bari, du ko defal. Su ma saana dikk nag, Jibril moom bari na ay jëmm yu nekk ci ay jafe-jafe ak i metit yu muy xettali. Da di malaayika, melokaan picc da koy am, melokaanu ngelaw da koy am, mën na di dikkee la nit koo xam. Ba mu dikkee di ko wéttali ci biir teen ba ab diir bu yàgg di ko defal, ba mu jigi mu ne ko doo ma dimbali nga delloowaat ma ci sama baay, ne ko xam naa ne nekkul ci jàmm, mi ngi may xalaat, ndax soo masaana dugg ci barab te gisuma rek ci fitna lay dëkk. Mu ne ko mën naa nekkee, mën naa la yóbbuwaat, waaye ndax bëgg nga boo àggee sa mbokk yi rey la nga faatu benn yoon mu jeex? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon bul delluwaat. Ne ko delluwaat sa kër baay bi maanaa nga dem bàmmeel. Delluwaat sa kër baay li muy firi fi mu nekk nii mooy nga faatu. Mu muñ. Malaayka mi ne ko balaa yàgg nag da nga génn ci teen bi, waaye fexeel ba sa mbokk yi danañ ñëw. Su boobaa fexeel ba bul wax lu la delluwaat ci say mbokk, fexeel ba wax lu ñu la tàqaleeg say mbokk, ndax ñi mënoo wéy di dëkk ak ñoom. Dafa am xeetu feebar bu nekk ci seen xol te dañu ko muy feebaru maradul xasad, feebaru iñaan. Bi am ñu doon tukki romb ci teen ba farmar di wutu ndox ci dogalub sunu borom, waaye namuñu woon sax naan ci teen ba, dañoo bëggoon romb jàll xool beneen teen, ndax tooñ boobu naka jekk dañ daan wax naan daa saf xorom. Far Yàlla ci kàttanam téye leen fa ci ak ngelaw. Ba ñuy wut ci teen ba ndox ngir ñàkk pexe, Seydina Yusuf ci la jàppale ca baag ba génn. Ba mu génnee, ka ñuy wax Malik Ibnu Door, ñu ne Door, ñu ne Door, laaj ko ne ko noo tudd? Mu xaw a jaaxle, wax ko dara. Ginnaaw ba la ko wax nu mu tudd, kuy sa baay? Mu ne teg. Lan moo tax nanga ko wax kuy baayam? Malik mi ak Seydina Yusuf mi ay doom baay la. Kii Ismaila mooy maamam, kii Isxaqa mooy maamam. Te su ko xamee dana ko delloo, te bu ko delloo daañ ko faat. Mbokk yi daw gis loolu, gis ko mu koy laaj. Malik daal di bocc jaas yi ne leen lu ngeen bëgg? Ñu ne ko kii sunu jaam la, daa daw, daal di dugal boppam ci biir teen bi. Mu laaj ko ne ko ñii li ñu wax ndax am na? Mu ne ko ñii kat samay kilifa lañ te ñoo méngoo samay mbir. Malik nekk ci ak ngëlëmte, ndax waxi gone gi leerut, ñii samay kilifa lañ te ñoo méngoo samay mbir. Kon jamtalu na ci wax ji mu doon seenub jaam, waaye jamtalu na mu doon ñu mbokkal ndey ak baay, waaye xamul fu mu jiite tànkam. Mu ne kalaamu haadal xulaam xummaalu awjuh, waxi gone gi dafa làmboo ay maxnaa yu bari. Ñoom ñu ne ko bu fekkee da ngaa bëgg kaay ñu jaay la ko. Ñii ne 40 dërëm lañ ko jaayee, ñii ne 3 dërëm ak peeru daal ci ko bokkal baay, 3 dërëm ak peeru daal. Am na ñu wax loolu, ñii ne 40 dërëm lañ ko jaayee. Washarawhu bi samanin baxsin daraahim maaduda. Suñ borom moom nee na njëg gu ñàkk solo ci lañ ko jaayee, kon amul solo lool lool lool. Nettaliwu lim ba nag, waaye am na borom xam-xam ñu ko tudd. Kooku moo ko yóbbu Misra. Ba mu ko fa yóbbee, ka ñuy wax Potifar, am ñuy bind Potifar ci téere yi ñuy gëstu, kooku moo ko jënd, doon azizu Misra, maanaam moo doon premier ministre bi nekkoon Égypte. Jënd ko ci lu am solo, daal koy dem may ko soxnaam addiya, ndax taar bi ko Yàlla bindee, te ñoom dañoo bëggoon lu rafet. Soxna sa toog ba mu yàgg mu di ko xool ne ah, man de xawma gone gi fan laa ko mas a gisee, waaye daal yaakaar naa mas naa koo gis. Naka de da koo mas a gént bu yàgg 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 ci kàttanu sunu borom. Ba mu ko géntee ci gént gi, da ko laaj ne ko yaay kan? Mu ne ko man maay azizu Misra, maanaam maay kilifa Misra. Loolaa waral sax mu jànnexe Ci gént gi taar bi mu gis ci moom tax biñ ko mayee Misra bañul moom soxna soosu. Fekk na kii dana dooni Azizu Misra, waaye doonagu ko woon. Loolu la ko làkkoon ci biir gént gi. Muy wax ju gudd, mu xam ne kon moom mën naa am daal wax gént gis ko. Noonu la ko fonkee, di ko saytu, bëgg ko lool, ormal ko lool, dénk ko lu baree bari ci ay kilifteef ci biir palais bi. Yuusufa it Yàlla dogal mu doon ko am xel, man leen a taxaw ci lu bari. Li leen gën a neex ci moom mooy gone gu ndaw am xam-xam ba noppi am xel ba noppi amul taar, te ñett yëpp dafa daje ci moom. Fa ñuy yóbbu jaam ña nag xalaat duñ ko faa yóbbu, dañ ko wutal am néeg ci biir palais bi mu nekk fa ak ñoom. Seydina Yuusuf gis teraanga jooju ak fàttaliku sànni gi ñu ko sànni woon ci teen bi ak mbugal gi ko mbokk yi doon mbugal, mu santaat Yàlla suñu borom ci guddi gi. Waaye naka te beneen nattoong ci kanamam. Bi nga xamee ne Seydina Yusuf def na ci pale boobu nangami at, ñu ne 12 at, tàmbali naa dëgër. Soxna sa di ko xool ba mu yàgg, giseetu ko bëtu doom, waaye mi ngi koy gisee beneen bët. Mu jigi Seydina Yusuf bi mu tàmbalee xelmeti ci soxna si loolu, bu koy xool mu xam ko ci bëri, buy wax ak moom mu sëgg bañ koo xool. Soxna si daal ne Yusuf da ko béccingal, ndax da koy yar ba mu toll ni mu toll ni, bu koy xool du ko xool, pour lan du ko xool. Mu tàmbalee lijjanti loolu ak moom. Borom këram ba bi ñuy wax Potifaar ne ko xam naa da di waxambaane suñ tollee seen tarog waxambaane te bëgg a mucc, dañuy moytandiku leeru bëti jo jigéen ñi nga xam ne dañuy toll seenu ndaw loolu. Ne ko xam naa day fegu rek ak bëgg a mucc rek moo ko ko yóbbee, waaye du béccingal la te bañu la. Soxna si fekk na li tax muy lijjanti jafe-jafe bii dafa am leneen lu nekk ci xelam te mënu ko wax. Muy bàyyi ba Seydina Yusuf di dem ci tool bi, ndax daan xaaj guddi gi ñetti xaaj. Tool bi mu daan dem muy jardin bi, ci la daan jaamoo Yàlla ci guddi gi. Am ci waxtu guddi gi loo xam ne da koy jooyal Yàlla suñu borom. Am ci waxtu guddi gi loo xam ne da koy sàbbaal Yàlla, ndax suñu borom nee na bu guddi gi lu mu gàtt-gàtt na nga jug sàbbaal Yàlla, ndax loolu bokk na ci li lay yéege. Maanaam boo mënee subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar, nga xam ne wax ko fees na dell asamaan ak suuf ci aw yiw. Wala nga wax subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhana alxayi alladi laa yamut, subuxan qudusun rabbul malaikati wa ruux. Ndax nee nañ boo ko waxee benn yoon suñu borom jéggal la sa bàkkaar yi njëkk ak yu mujj. Kon loolu lépp Seydina Yusuf moo taxoon muy sàbbaal Yàlla bukratan wa asila. Tasbihaat yi lu am solo la. Subhaanal malikil qudduusi, Sëñ Tuubaa wax na ci biir Fathul Mannaan ni ku koy faral di wax Yàlla dana la musal ci njaaloo ak ngóor jigéen ak yu bon yu baree baree bari yoo xam ne ni nit ki mën na di ko def te nar koo jëmee ëllëg sawara. Kon loolu taxoon ñoom ñu fonk sàbbaal. Sàbbaal boobu mu doon def nag, soxna si moom danaan jóg ci guddi gi di ko yër. Mujj gi mu dem ba amatul sago ci moom, mu am ku mu woo ne ko man kat wax dëgg Yàlla am na lu la jël sama xel, féebati na ma lool, xaw naa nduróog weñ gu ma sarax ni ko jàll te xaw ma fu mu féete ci sama xol te ëpp na ma doole. Mu ne ko kooko dégg ko doon ko xam cax ne ko man danga may nduru ku ashq daal. Ashq mooy lan? Mooy cofeel gi nga xam ne bu la xasee dugg doo lekkee nam wareeti, dootoo naan nam wareeti, dootoo mel na nga melati woon. Faaw ku xool sa bëti sax dana xam ne yow am na lu la gën a si benn ngay feeñ, ngay mel ne ko tawat wala ngay mel melokaan ko jaaxle. Ala kulli xaal di nga mel ne ko xaw a weex tuuti donte da ngaa ñuul. Melokaan boobu bi mu tàmbalee feeñ ci soxna si, kii nag da koo xam, daal koy wax muy ashq, mooy cofeel gu métti. Nee nañ képp koo xam ne Yàlla dalaa nattoo nga am koo bëgg wala nga am loo bëgg mu ne ci sa xol ba lëjël la xeeti lëjëlin bi te muyoo ci Yàlla mukk, soo faatoo mel nga ne ko faatu ci xare boo xam ne da nga ànd ak ab yeneen. Boo muñee cofeel googu nga xam ne mu ne ci sa xol, benn Yàlla yëkkati jigéen jooju mujj la ko may soxna, di nga am garaat boobu, wala ñu mujj ko may ko keneen, nga ànd ak muñ googu di wéy. Ala kulli xaal képp ku nëbb ak cofeel bu nekk ci xolam te moyul Yàlla am nga garaatu ko shahid. Seydina Yusuf natt la, ndax soxna si nattoon nañ ko loolu, xam naa xesa bu gudd la, ngeen jéggal ma. Seydina Yusuf ànd ak soxna sos di muñ ak di ko daw ba mujj gi soxna si woo ko bis ne ko du dañ laa jëndoon may la ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko du kilifa goo gis am na sañ-sañ ci kim yëlif? Mu ne ko loolu dëgg la. Mu ne ko ki ñu yëlif yell na ci moom mu nangul ki ko yëlif ba lu mu ko sant mu def? Mu ne ko loolu dëgg la. Mu ne ko te lu ma la digal di nga ko def? Mu ne ko awma ci sikk sàkk. Mu daal di tëj bunt yi. Du ko yeewoo di, ndax boo déggee laaj ba mu tëjloo bunt yi, mu ñëw ne ko defarul xiita lak. Xiita ismu fi'l la, maanaam waajal, ndax waaj naa ba jekk ngir yow. Mu ne ko innahu rabbi ahsana maswaay, Ak sa borom kër gi, teraanga yi ma defal lépp, awma lenn lu ma koy fay lu dul gannaaw ko ci soxnaam, dara jël lu ma ko ci àddina. Mu tàmbalee wax Yàlla, mu ne ko bu ma waar, man gëwma Yàlla ji nga gëm, te yow tooñ nga ma sax bi ngay jaamu Yàlla ci sama jardin yi, di ko jaamu ci sama biir kër gi. Loolu rek war naa la cee mbugal te mbugaluma la. Kon bu fekkee bëgg nga jaamu, defal li ma la sant. Débat ba xaw a yàgg tuuti. Seydina Yusuf di tudd Yàlla ci biir xolam. Am na ci borom xam-xam yi ñu juum juumte lu rëy ci bind ci seeni téere ne wala xad hammat bihi wa hamma biha, maanaam Zuleyxa yittewoo woon li Zuleyxa yittewoo woon mooy am lim bëgg ci Seydina Yusuf te Yàlla gërëma ko, muy bàkkaar. Wa hamma biha, Seydina Yusuf foofu dafa am ñu wax ne da koo bëggoon a dóor. Baatu bi yittewoo suñu borom wax na, waaye nee nañ da koo bëggoon a dóor. Lawla an raa burhana rabbihi, bu dul woon ak Seydina Jibril mi ñëw ne ko bu ko dóor, boo ko dóoree dana la tuumaal, waaye fexeel ba jàkkaarloo bunt bi. Bi mu jàkkaarloo bunt bi, mu ne ko dawal. Bi mu dawee bañ àgg ci bunt bu mujj bi, fekk na Potifaar mi nga xam ne moom kër gi, mooy sangu barab ba, ñu daje ak moom. Soxna si daal koy wax ci saa si ne ko lan mooy pay koo xam ne nii daa bëggoo, daa fekk sa soxna muy nelaw, mu yee ko, futti ko ba mu set, bëgg koo def nangam ak nangam. Seydina Yusuf mel ni ko xaw a joomi. Potifaar mooy kilifa gi daal ne ko kan moo def loolu? Mu ne ko haada al gulaamu al kanaani wala al ibrani, jaam bi nga xam ne ca àll ba la jóge woon, ñu dimbali ko ba boo ko xoolee tey doo yaakaar ne ab jaam la, moo ma ko def. Kooku ne ko yow Yusuf, ak teraanga ji ma la defal lépp ak fi ma jaar yow fépp, ne ko demal xool sa moroomi jaam yi fañ dugg, nga may gannaaw ci sama soxna. Mu ne ko day xëy na su ma waxee sama wax dana néew doole, waaye maa ngi waat ci Yàlla ne moom moo ma doon sàkk, waaye man sàkkuma ko. Mu ne ko mënoo fa wax mu la seetal, loolu mënta nekk. Soxna si waxaat ay kàddu. Yeneen jigéen ñi nga xam ne ay mbindaan la ñoo nekk ci kër gi, ñëpp ànd ak seen sang bi jigéen bii ñuy wax Zuleyxa. Tudd woon sax Zuleyxa, amoon na beneen tur, waaye ci Misra noonu lañ lay tuddee, noonu lañ ko fa tuddee, wala laqab la, sant la ci moom. Bañ demee ba nga xam ne Seydina Yusuf ñu ngi woo kañuy wax Rodomon ngir ñu war koo rey, ngir néew na ay lay yu mu wax, te soxna si am na ñu ànd ak moom di wax dëgg. Seydina Jibril daal koy déey ne ko nee ko am naa aw lay. Mu ne ko ah, man de yaakaar naa am naa ku ma mën a layal koo xam ne wéet naa loolu, waaye yaakaar naa su waxee di ngeen ko gëm, ndax bu fekkoon kenn lay faral dina faral, bu doon kenn lay faral ci maag Zuleyxa dina faral Zuleyxa bañ maa faral, ndax doomi ndijaayi Zuleyxa la, kon kii la war a gën a mën a faral ci man. Mu ne ko kan nga jublu? Mu ne ko liir bi. Mu ne ko ab liir nan la mën a waxee? Mu ne ko lu wér te wóor mooy su fekkee may ngeen ma ma laaj ko, ngeen di dégg yéen ñëpp, dana tontu lu leer. Mu laaj ko, mu ne ko yow gone gi, waxal ci kàttanu sunu borom ba xam man maa doon sàkku Zuleyxa wala moo ma doon sàkku. Gone ga ne su fekkee yére bi Seydina Yusuf daa xotti ko ci kanam, moom moo doon sàkku soxna si. Su fekkee yére bi daa xotti ko ci ginnaaw, soxna si moo ko doon sàkku. Bi mu xoolee mu gis yére bi moo xotti ko ci ginnaaw, moo xam ne Zuleyxa mii moo ko doon sàkku. Mu ne ko yow ki jiite woon kilifa kër ga nag di Potifaar dafa doonoon nit ku lewet. Mu jégal soxna si ne ko xamoon naa ne seeni pexe la, nonoon nga rek ma rey sama ma taqal sama loxo yi ci deretu gone gu set gi, ne Yàlla na ma Yàlla musal ci seeni pexe yéen jigéen. Ci la suñu borom ne inna kayda kunna azim, seeni pexe lu màgg a màgg. Zuleyxa borom këram digal ko ne ko jéggalul Yàlla sa bàkkaar bi nga def, ndax bàkkaar gënu ko rëy. Loolu di débat bu rëy seen diggante, indi coow. Ne ko nag daal di wax Yusufa ne ko maa ngi lay ñaan secret bi li dox sama digganteeg sama li dox sa digganteeg sama soxna nga nëbbal ma ko te suturaal ma ko ngir àqi li ma la defal ci ay teraanga. Seydina Yusuf doonoon ko am secret, xalaatu ko ku Yàlla bind. Fekk na ña fa newoon gis nañ yëf yi te bàyyiwuñu leen xel, ñooñu ñoo génn di ko wax di ko siiwal. Koo dégg ci dëkk bi, dégg ngeen li diw def, dégg ngeen li diw def, ndax yëg nga li diw def, ba mu tasaaroo ci biir dëkk bi. Lu ñuy wax soxna si gënoon a ëpp valeur ci Misra, doon rëy rëylu, kenn yëbu ko. Góor loo am am daraja balaa ngaa wax ak moom di ko waajal. Tey moo doon sàkk gone goo xam ne ci àll ba la jógee. Yàlla ko xereñ la, ndax soxna si dafa doon ku yëg boppam, ku rëy, ku naqaree jëflanteel. Suñ borom bëgg koo xamal ne ko ab jaam nga bu simple, mu bëgg jaam boo xam ne ni tey kañ ko waroon a xeeb. Bëgg gi mu bëgg Seydina Yusuf ndimbal la lu ko Yàlla nar a defal, waaye ci bëgg ko la ko jaare mu dem ba xeebu ci loolu. Ci la jaare sax ñàkk solo lool. Loolu bi mu amee seen diggante cooli jug, borom kër gi xaw a jànneexe, xaw a jaaxle, naka pexe. Soxna si nag moom ndeysaan def na li muy def, waaye mi ngi wutaat yeneen pexe.
Ci la woo borom këram ne ko damaa bëggoon a def ngan gu rëy ci sama kër gi, bëggoon nga jàppale ma ci. Mu ne ko yow lenn loo def lu dul tuubi sa bàkkaar bii man gëma koo gisul, amul lenn loo mën a def lu dul tuubi sa bàkkaar. Booba gëmuñ Yàlla sax, waaye mbir la, aw ñaawteef la ci ñoom. Zuleyxa dajale jigéen ñi nga xam ne ñoo ko doon xas ñëpp ci bàkkaar boobu, di ko tuutal ci bàkkaar boobu, di ko siiwal. Bi mu leen dajalee ci benn bis ngan gu rëy rëy, mu dajale la ñuy wax al utruj. Utruj benn fayteef la boo xam ne soo xawee di sikk sàkk lu bari wala sa xel di dem ak a dikk, nga xam ne sa xel mënut a toog, soo koy jëfandikoo sa xel day tàmbalee toog. Fayteef la boo xam ne boo ko dugaloon ci néeg nee nañ jinne sax du fa dugg. Yàlla ko bind nag comme meññet la, utruj laa ko xamee, am na tur ci tubaab, ba ngeen ko gisoo di ngeen ko gis ndax bari na, amoon na Égypte ge. Moom la wut lu bari tegal ko jigéen ñi. Bi ñuy xolli di xolli di xolli, mu wax Seydina Yusuf ne ko duggal, dugg si ci lu leen bett. Biñ dugg see ñoom ñuy dagg seen loxo yi te bàyyiwuñ ci xel, dagg nañ seen loxo ba deret ji tuuru, ba Yuusufa génnaat ñu doog a xam ne ñoom dagg nañ seen loxo. Soxna sa lan la jubloon ne leen ah mi ngi nii, lu tax ngeen dagg seen loxo yi? Taaram bi ngeen di seen ba amatu leen sago ci moom, bis seet ma gis ko, maa ngi nii, maa ngi yéen ñoo doon dagg noonu te dagguma samay loxo, xool leen lu tax ngeen may xas? Ñu ne teg daa ne dama koo sàkk mu bañ, maa ko sàkk, te li leen dal nii moo ma dal fi, lu ko raw moo ma dal fi moom. Ñoom ñëpp ñu jóg ne ko Yusuf, bàyyi boo nga nangu sa ndigalal kilifa lii, kii mënu laa jënd ba noppi di sàkku ci yow lu mel nii nga bañ. Ñoo ko doon xas, waaye mujj nañ mel ne ñoom ñu ngi koy digalaat lañ ko doon xasee mu def. Xoola pexam saytaan. Seydina Yusuf dugg ci néeg bi di jooy di jooy di jooy ba mu yàgg, mu ne suñu borom as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani, kaso bi de moo ma gënal 100 000 yoon li ñu may woo. Ba muy jooy nag nee nañ malaayika yëpp ñu ngi koy jooyle, daal ne suñu borom wuyu ko ci lim lay ñaan. Waaye foofu borom xam-xam wax nañ fi ay wax yu bari ci bu ñaanoon leneen. Moo tax suñ yonente bi ne al balaa muwakkalun bil mantiq, lépp lu dal doomu aadama làmmiñam wii moo ko ko yóbbee. Tiis woo gis rek làmmiñam la, ndax moo ne as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Yàggul dara, sang bi nga xam ne moo jiite woon palais bi daal di woo Zuleyxa ne ko man amatuma wàccuwaay ci dëkk bi, toroxal nga ma, toroxal sama njaboot, toroxal sama daraja ci sàkk gi nga doon sàkk gone gi. Waxutuma dara nga dajale jigéen ñëpp, bëggoon ñu xool kii ngir nga dëggalal leen ne leen yow li nga def yella na ci yow ndax dalaa ëpp doole. Ne ko ku la gën a torox gisuma ko, waaye xaw ma nu may def, mënuma laa bàyyi nga ñibbi te mënuma laa woy di tey sama kër gi di muñ ak yow di dem. Ne ko rek xam naa ne rek toroxal nga ma. Soxna si ne ko te nga ko tëj ci kaso bi, boo ko tëjee ci kaso bi ma noppal nga noppal. Borom kër ko toog xalaat tuuti ab diir daal di xam ne loolu moo ci topp, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi. Biñ ko tëjee kaso ba nag dafa amoon ñetti xaaj, foo xam ne rey nit dong ko tax a jóg, ak foo xam ne duma dong ko tax a jóg, ak foo xam ne moom képp ku tooñut buñ la fa dugalee ngir doole dañ la fay téye noonu rek ci jàmm. Sijnul azab, sijnul qatl, sijnul aafiya, ñett yooyu amoon na fa. Moom nag yóbbu ko ci sijnul aafiya, kaso bi nga xam ne jàmm fa nekk. Waaye bi mu duggee Seydina Yusuf daa dugg ci kaso bi rek ndeysaan jooy jooy méttee métt. Seydina Jibril ne ko ah diw yaa waxoon ne Yàlla kaso bi ma gënal li ma jigéen ñi woo. Mu ne ko maa ko wax de. Mu ne ko kon looy jooy? Mu ne ko damaa amul fu ma jullee ci kaso bi, fépp sobe la. Mu ne ko ah Yàlla defal na la 40 xasab ci biir kaso bi foo xam ne booy jullee léegi di nga fa mën a jullee. Seydina Yusuf noonu la nekk ci kaso bi, nekk ak ñoom ab diir bu yàgg. Kaso bi it ñi fa nekk bëgg ko lool, ndax ku ci nekk loo soxla moo la koy jox. Alhamdulilah, mu yaatu loolu fi moom. Kaso bi mujj na doon fu yaatu fi moom. Ci tënk rek, ba mu nekkee ci kaso bi lu toll 12 at, 5 at la def, la jot a def ci kaso bi, 5 at. Am ñaar ñoo xam ne dañoo nekkoon ci kër buur bi newoon ci Misra. Kii moo ko daan defaral mburu ak añ bi muy añee, kii moo ko daan defaral naan gi muy naan. Abrawha am nañu ko wax Yuxana ne mooy turam. Am ñee mi ngi tudd kii mi ngi tudd Apopis, kii mi ngi tudd Binaros. Tur yi wuute nañ. Binaros moo ko doon jox mu naan, Apopis moo ko doon jox mu lekk. Ñaar ñooñu bi ñu leen tëjee ndax lan, dañoo jël ñam wa posé na ko. Biñ ko posenee indi ko ba ci wetu buur bi, buur bi dem bay bëgg a tibb, bay bëgg a seex, ka ko doon jox mu naan ne ko ah yow sama sang, bul dugal sa loxo, ñam wi dañ ko posene. Ki ci des ne ko waxu dëgg de, naanam bi lañ posene. Mu daal di wax ki indi ñam wi ne ko, ki indi naan gi ne ko aca naanal naan gi ma xool. Mu naan ko ba mu jeex tàkk, mu taxaw ab diir dara jotu ko. Mu ne ko yow lekkal ñam wi, muy lox.
Mu jàpp leen ñoom ñaar ñëpp, mbugal leen mbugal mu méttee mét, tëj leen ci kaso bi. Ñoom ñaar nag dañoo tëdd ci kaso bi ab diir, gént. Kenn ki lu mu gént? Kenn ki daa gént gis ñetti cere raisin ñu def ay cëgg, mu dagg raisin bi nal ko def ko ci benn kaas di ko jox buur bi mu koy naan. Ki ci des gént yanu ab ñetti peñe yoo xam ne dañ ko daan ràbbee tàndarma def mburu, mu yanu ko ay picc yu ñuul ñëw di ko lekk. Ñu jaaxale ci seen gént googu. Bi ñu xëyee ñu ne Seydina Yusuf, jàpp nañ ne suñ gént gi mën nga ñu koo firil, ndax yow gis nañ lu baax rek ngay def, te ku baax ku mel ne yow Yàlla mën naa jaarale ay secret ci yow. Moom mu toog tuuti ne leen waaw, mën naa koo firi de, waaye balaa ma leen koo firi dama leen a bëgg a wax li ngeen nar a añee tey. Lu mu ci jublu, da leen a bëggoon a woo ci tawxiid, bëgg leen a woo ci dëgg, te mënu koo def ndax amul relation ak diggante ak ñoom. Bu ko jaaralee nag wax leen loo xam ne ni tey ñëpp ciy tegandoo seen bët, kon bu leen waxee lu jëm ëllëg daañu ko gëm. Ki la digg reer, bu añ ñëwee mu jox la nga añ ba suur, bu la nee reer baa ngi ñëw sa xel war naa dal. Moo tax mu ne leen añ bi ngeen nar a añee tey nangam ak nangam lay doon. Laa yaatikuma taamu turzaxaanihi illa nabbatukuma bi ta'wilihi. Ñoom wi ngeen nar a añee tey dinaa leen leeral lu mu doon, bi ta'wilihi mooy leeral leen lu mu doon, ban xeet la. Ba mu leen ko waxee ne leen nangam ak nangam, bañ ñëwee gis ko dañoo jommi, xaw jaaxle lool, coow li bari. Fekk moom lim ci jublu woon du ngir ñu naw ko, waaye da ciy jublu woon ngir bu leen woowee ne leen Yàlla mooy buur bu bàyyi leen xërëm yi ngeen doon jaamu ñu nangu. Mu leeral leen ne leen gént gi, yow mi nga xam ne yaa gént raisin yi, ne ko ñetti cari raisin yi nga gént day wane ne ñetti fan moo la desee ci kaso bi. Ñetti car yi mooy ñetti fan yi, soo génnee da nga delluwaat, ndax garab gi nga gis rafet gi mu rafet mooy buur bi ak taaram. Ne ko yow mi gis ñett gént ñetti peñe yi, ñetti peñe yi mooy ñetti fan la desee ci kaw suuf. Gént gi nga gént génn ci waañ wi mooy wane ne yow dañu lay rey, dañ lay wekki, te bu ñu la wekkee picc yi ñooy mujj lekk sa bopp bi. Ñoom ñaar ñëpp daan ne ko dañ la doon nax rek, géntuñ dara. Am ñu ne déedéet, li yell mooy ki tiit kay moo war a wax géntuma dara, waaye wax nañ dëgg. Ka ca des moo ne ko géntuma dara, mooy ko doon lakk mburum, ne ko géntuma dara, dama doon nax rek. Mu ne ko xanaa kulli xaal xudiyal amru, Yàlla dogal na li ma wax mooy am. Bi nga xamee ne ñetti fan jot na, ñu ibbi kaso bi parce que yéene génnee ñoom ñaar. Xisa bu gudd la, xam naa dama koy daggaat rek ba muy du tey. Waaw, bu ko defee bañ leen génnee ci kaso bi ñuy dem, Seydina Yusuf wax ak ki nga xam ne mooy moo nar a mucc, mooy Binaaros, ne ko soo àggee nee ko dañ maa tooñ tëj ma ci kaso bi. Seydina Yusuf bi mu waxee loolu ne ko udkurni inda rabbika, udkurni inda rabbika. Wàññal ñaata araf la? 12 araf la. Ci lañ déggee ne kon 12 at la def ci kaso bi. Udkurni inda rabbika, wàññi leen ko bu ngeen noppi. Laa ilaha illallah 12 araf la, Muhammadu Rasulullah 12 araf la, miimi ci faatiha 12 araf la, weer yi 12 weer. Bën bën ba Yàlla defal waa banu Israël ñu di ca naan fukki bën bën la ak ñaar. Fukki kilifa ak ñaar yi Yàlla njëkk tànn ci àddina ci waa banu Israël ba tey 12 la. Kon 12 Yàlla xam si kër ba ca nekk. Ci la yonente bi gane àddina, ci la làqu, ci la dugg biir Madinatu Munawwara. Boo ko wàññee kon moom la lay jox. Moo tax 12 at la Seydina Yusuf def ci biir kaso ba. Biñ ko waxee loolu ci saa si daa tiit. Seydina Jibril dana ko cam ak fi la Yàlla jaarale lépp nga ñëw di sàkku ndimbal ci kudul Yàlla. Seydina Yusuf beru ci kaso bi di jooy di jooy di jooy di julli di jooy, lu ne mu dugg ci ngir rek Yàlla jéggal. Bi Seydina Jibril ñëwaatee ne ko suñu borom nee na dana la mbugal ci sàkku gi nga sàkku ndimbal ci kudul moom, dana la ci mbugal juróom-ñaari at ci kaso bi. Juróom-ñaar boo ko boolee juróomi njëkk ñaata la lay jox? 12 moo toll ak uzkurni inda rabbi. Fa la nekk. Seydina Yusuf ne ko loolu de bu dee dana ma jéggal rek sama xol sedd na ma jéggal rek. Dalay fàttali loolu Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci biir gaal gi, jóge Ndakaaru, gaal gi deqi di wéy, kasant Sekk naan ko tee ngaa bind ab bataaxal, am na kilifa gu yees gu fi ñëw, su xamee ne dañ laa tooñ di la génne réew mi dana la dellu fa nga jugoon. Mu topp sëñ bi lakkal ko lakkal ko ba sëñ bi jël xalima gi ak daaji sëpp nar a bind, dégg kàddu gu ne ko ay waa ji, te dangaa nar a yëkkati sa xalima di bind jëme ci keneen koo xam ne yaakaar nga dama na laa dimbali ku dul man ak li nga doon wax lépp biir Mbàkke Baari te yàggut. Sëñ bi tuur daajaa ko namu xalima gi lépp di jooy, mooy jooy met. Ca la bindee ak xasida tënkee ko ufawidu amri ilallah inna Allaha basirun bil ibad.
Seydina Musaa mu ne jooyal naa sama mbir lépp féetale ko Yàlla suñu borom, naka ne Yàlla daal jaam bi fu mu toll mën na koy gis. Xasida googu jooy na ci jooy métti boo ko yëraate, loolu la lay fàttali. Kon Yàlla dafa fiir ci jaam ñi, bëggul keneen ku moom ku dul moom, moom rek a moom. Seydina Yusuf toogaa na ci kaso bi 12 at. Bi mu génnee ci kaso bi, secret la, beneen secret moo ñëwaat mu génn ci kaso bi. Ban secret la? Buur bi moo tëdd gént. Yàlla ko xereñ la. Bi buur bi tëddee gént, lan la gént? Dafa gént fukki nag, juróom-ñaari nag bàyyi ko ci ak dex gu wow koŋ, juróom-ñaari nag yoo xam ne dañoo wow koŋ ñoom it comme ni dex gi woowee, ak yeneen juróom-ñaari nag yoo xam ne nii tey dañoo suur lool. Juróom-ñaari nag yi wow koŋ yi daal di jëfandikoo juróom-ñaari nag yi wow yi nga xam ne dañoo suur ba desatuñ dara. Geneen guddi ga, nee nañ lii ci guddi ga ajuma la ko gént. Geneen guddi ga, muy guddi gii ñu nekk, muy guddi gaaw, ci la géntaatee juróom-ñaari dugub, gubi dugub yu wow koŋ ak juróom-ñaari gubi dugub yu tooy xepp. Yu wow yi ñoo laxaasu yu tooy ba gisatuñ yu tooy. Moom nag mu dajale mboolem njabarkat yi ak mboolem xamkatu bidiw yi ak mboolem ñi ñuy turee ay borom xam-xam ci Égypte, ni leen da ngeen ma firil gént gi, ndax xam naa ne gént gi du géntu caaxaan, gént naa ko ñaari guddi. Buur boobu mi ngi tuddoon Rayyaan Ibnu Walid. Njabarkat yi daal dem jaxar xërëm yi, dugg ay xalwatu, def ay ñaan, woo mboolem xeeti jinne yi nga xam ne mën nañ leen a dimbali ci wet googu. Ñu jekki-jekki toog nañ at pour firi gént gi. Biñ ñëwee, buur bi ne leen: "Acca bismillah, firi leen ma gént gi." Ñu ne ko: "Adghaasu ahlaam, gént gi moom ay neen la, ay caaxaan la, seytaane yi ñoo lay fowee rek." Mun leen: "Loolu mën ma koo dégg, firi leen ma gént gi mbaa ma rey leen." Ñu dugaat sonn lool ca biir, lu ñu xam def nañ. Biñ génnaatee ne ko: "Wallaahi yow ku tedd ki, adghaasu ahlaam, gént gi ay caaxaan la, du gént dara." Mu duma lu leen duma yu mett. Bi duma yu mettee lañ ne ko bàyyi ñu jéem firi gént gi. Foofu nag la am ku daan ka nga xam ne moom lañ tëjoon ca kaso ba, mu daan màndal buur bi, xelam dem ci gént gañ ko firi loon ak ni mu ko gisee. Te gis nga Yàlla fàttali na ko ab diir, mu xelam dooke, mu ne ko: "Ah yow sama sang, man de yaakaar naa am na koo xam ne su ma la ko indilee dana la firil gént." Mu ne ko: "Kookaan la?" Mu ne ko: "Ab jaam lu bàyyi ko woon ca Kanaan." Mu ne ko: "Ah, xam nga ku fen ab buur li ko ciy fekk?" Mu ne ko: "Xam naa ne xam naa ko, rey nañ sama àndandoo mooy diw, te ndax war ab buur moo ko yóbbee, su ma la waree nga rey ma." Mu fexe ba mu dem ca kaso ba, laaj ko Seydina Yusuf. Mu ne ko: "Ah, gént gi de lu leer mooy yéen a ngi dëgmal 7 at yoo xam ne dana naat, dana nëtax, dana neex, lu ngeen ci ji dana baax. Waaye yeneen 7 at a nga ci ginnaaw yoo xam ne cey bu ngeen waaju toroxtaange ju métti dana leen gane si yéen waa Égypte boo xam ne mosu leen a gane si." Buur bi biñ ko firilee, mu bëgg a xamal waa dëkk bi ne njabarkat yi ngeen doon gën xamuñ dara, mu def benn ndaje mu rëy, fexe ba toroxal leen ci toroxtaange ju méttee métt. Seydina Yusuf foofu tamit jëlee na fa musiba. Waaye buur bi daal di laaj ne: "Waa ki firi gént gi lan lay def ci kaso bi?" Gis nga Yàlla ni mu xereñ, boo ko bàyyee sa bopp rek mu dimbali la. Ba mu la jëntee la ko dugal, ñu ne ko ay jigéen sàngam, ay jigéen sax lañ ko wax, ñoo ko tuumaal dugal ko ci biir kaso bi. Mu dajale jigéen ñi ne leen: "Yéen lan ngeen jot ak Yusuf?" Ñu ne teg. Mun leen: "Wax leen maama rey leen." Ñu ne teg. Mu dugal leen ci kaso bi ab diir, ay fan, génne waa leen, laaj leen, ñu ne ko: "Xas-xasal xaq ana raawattuhu an nafsi." Zuleyxa ne ko: "Dëgg-dëgg ay la yewin ñi defuñ dara, man maa ko doon sàkku, far li ma ci fekk lépp fekk ma ci, ma tëj ko ci kaso bi." Fekk ki wax lii borom këram bi ko doon jàppale ci lii faatu na. Yàlla namu na leneen jamono jooju. Wa innahu la min as-saadiqin, ne ko ku dëgg la. Mu ne ko: "Nan nga mën a fekkee waxambaane bu sell dëgmal boroomam, mënoon a dëgmal àddina, am pàggute fi àddina yi ba mu doy sëkk, lépp mu dëdd ko dëgmal suñu borom, fegu lool, wattandiku leen yéen jigéen ñi ak ñi ngeen naqaree mucc, nga di ko toroxal ni ci kaso bi, fu loolu foo ko teg?" Mu ne ko: "Bu ma aajo war rek rey ma, dëgg-dëgg maa ko toog." Mu ne nañ ko génnee. Biñ génnee Yuusuf ba mu ñëw, mu ne ko: "Bis nag tey da nga am wàccuwaay ci man boo xam ne nit mosu koo am. Loo ma waxati moom laay def, lu keneen wax sa wax gu jiitu, astaxlishu li nafsi." Seydina Yusufa nag, nit ñi di yéemu ci jamono boobu lan la Taar bi Zuleyxa, taar bi mu amee ak nit ñi niñ ko bëggee, nga xam ne koo xam ne daana dox ay kilomètres ci bopp ay nit, lu mel ne saret lañ ko daan liggéeyal, ay ponkali nit yanu ko, muy dox ay 10 kilomètres ak ñaar nekk ci kaw boppi nit, ndax wàccuwaay bu rëy. Jigéen ñi nekkoon Égypte ñëpp moo doonoon seen kilifa. Ne ko ku mel noonu nan la la mën a sàkkoo nga laal? Mu ne wa maa ubari'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bissu. Du ma leen wax ne dara laaj, na ngeen xam ne Yàlla ma dimbalil boppam moo ma tax mucc tey. Ana yow mi nga xam ne 3 million wala 40,000 rek tax na laa sëy góor goo xam ne léwu la. Ñaata tey la ñuy gis fii ci jamono ñoo xam ne dañuy sëy ak soxnaay jàmm te seeni borom ko ñu nga ci Europe. Yenn waxambaane di entraîné wu pour am kattan di sëy ak ñoo xam ne duñu seeni borom, duñu seeni soxna, te tur yu sell la ñuy tudd. Ñii dara yóbbiwule ko lu dul alal juñu lekk bëgg cee dund, te mënoon a bay, mënoon a yëkkati, mënoon a def leneen ak leneen. Roy leen ci Seydina Yuusuf. Taar bi daa matoon sëkk, kàttan gi mat sëkk, xel mi mat sëkk, te teewul mu jël lépp delluwaat ko ci Yàlla. Ndax su fekkee amatoo ngor, jëratul ngay dund. Te gore gi yëpp, gore gi ci gën mooy gore sa diggante ak sa borom. Ndax bu dee bët yi moo la ko jox, bu dee nopp yi moo la ko jox, bu dee kàttan gi moo la ko jox, kon war nga koo delloo njukkal ci lim la defar. La in shakartum la azidannakum. Boo demee bay mooy Yàlla, xoolal lim la defar. Kon yaakaar naa duñ mën a jàll, waxtu wi dana xat, mën nañ koo tëj foofu ba suba àggale ko benn yoon.